Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci seen web TV alazhartouba.com. Mars di weer bu nga xam ne ni dañu ko jël jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi, rawatina li nga xam ne moom moo di semaine bu njëkk bi te 8 mars nekk ci biir, di journée bi nga xam ne ni moom la àdduna wër nga këpp jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi. Jigéen nag buñ ko waxee ci lu bëree bëri si àdduna, mën nañ ni moom moo koy jëmmal, moom moo koy jëmmal. Jigéen moom mooy tax société bi di law, jigéen moom mooy jàmbaar, jigéen mooy yar, jigéen mooy liggéey, jigéen mooy def lépp. Kon yaakaar naa ni loolu bis la boo xam ne dañ leen ko jagleel rek pour mu nekk symbole, mais àdduna mën nañ ne lépp jigéen la. Loolu nag tey jii xam ngeen ne ñun dañuy dox di ànd ak actualité, moo tax ñu ànd ak yéen fas yéene leen andil loo xam ne nii peut-être lu xaw a symbolique la ci li nga xam ne moom moo di journée boobu lee tax tey ñu fas yéene ànd ak nga xam ne moom moo di Soxna Naata Ngom. Soxna Naata Ngom nag bu ñu ko waxee xam nañ ni mën nañu dugg na ci histoire fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax moom moo fi jigéen bu njëkk bu fi liggéey li nga xam ne moom moo di liggéeyu pompiste fii ci Touba. Jànkonte ceeg ay jafe-jafe yu metti, dund si expérience bu bëree bëree bëri, ba tax nag tey jii ñu fas yéene ànd ak moom. Loolu noonu naka la ko dundee, naka la fexee ba surmonter problème yooyu nga xamante ne nii ci la nekk, ba tey jii tax yeneen jigéen am volonté bi, am bëgg-bëgg bi def liggéey bu mel noonu. Parce que xam ngeen ni fii ci Touba dëkk la boo xam ne dëkk bu xaw a exceptionnel la, dëkk la boo xam ne itam bu xaw a jafee nekk la ci yenn métiers yi, rawatina su fekkee da ngaa nekk jigéen. Loolu lépp nag terewul moom mu surmonter problème yooyu yëpp ba tey mu relever défi bi, nekk ci ñi nga xam ne nii buñ leen tuddee fii ci dëkk bi ñëpp dañ leen di xam. Loolu lañ leen fas yéene proposé tey ci 8 mars bi. Yaakaar naa ni reportage bi na leen neex. Kon dañuy dem xooli Naata naka lay doxalee liggéeyam. Ñu ngi nii ak Naata. Naata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Awa.
Namoon naa la, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant bu baax a baax.
Naka affaire yi? Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam.
Tey alazhartouba.com ñoom ñoo la seet si woon ci journée 8 mars bi nga xam ne ni xam nga ni bis la boo xam ne nii bis bu symbolique la si ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi, ngay def liggéey bu exceptionnel. Ñu fas yéene tey yendoog yow journée bi, xool liggéey bi naka nga koy passé.
Waaw, wax nga dëgg Awa, ndax fii dara yomb fi. Loo gis il faut nga am courage. Liggéey bu nekk soo amul courage doo dem, surtout suñu liggéey bi, ndax dafa nekk liggéey boo xam ne nii dafa xaw a raar fii ci Touba. Pour nga am courage pour nga def ko, il faut nga am courage dëgg-dëgg doo ko mën a def. Mais léegi sax tane na, mais au début xawoon na jafe tuuti, ndax daanañ ci am.
Est-ce que mën nañ xam yow yan jamono nga dugg si métier bi? Yan?
Waaw, yàgguma ci noonu nag, yàgguma ci noonu, ndax boo seetee presque 2 ans laa ci am, 2 ans 3 ans yooyu daal laa ci am boobaak léegi, waaw.
Mais 2 ans 3 ans yooyu kenn gisu ko woon fii Touba apparemment.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Yow yaay jigéen bi njëkk boo xam ne yaa fi nekk pompiste fii station Darou Khoudoss.
dëgg la. Mais
Léegi loolu ni mu raarate boobu naka nga ko doon dundee par rapport ak ndax doo woon tiit parfois ak yu mel noonu?
du ñàkk, du ñàkk, ndax loo gis surtout loo xam ne nii fii Touba liggéey boo xam ne nii ci góor ñi lañ ko daan gis, ñu gis jigéen di ko def, dina xaw a am difficile tuuti. Mais loo gis li ma la wax rek, gëm-gëm la ak bëgg-bëgg ak bañ a toog. Ñun looloo ñu ci dugal ba tax ñuy ñafe, muy metti ñuy muñ ba Yàlla dogal fi mu nekk nii. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, ñu ngi koy accepté bu fii Touba bu baax a baax.
Léegi yow lan moo la si dugal au fait? Dangaa koo xool mu neex la wala dangaa gis sa am sa benn mbokk bu ko doon def, wala naka nga def ba choisir métier bi?
Ok, gis sama benn mbokk defu ko. C'est que man dama nekk jigéen boo xam ne nii dama gëm liggéey, comme sama yeneen moromi jigéen ñi, dama gëm fighting, damay liggéey, man damay daan sama doole. Ba pare y a pas de sot métier da am liggéey, amul bi liggéey góor la, amul bi liggéey jigéen la. Li ngay faj, li ngay liggéey di ci am li ngay faje sa soxla, yaakaar naa ne amul lii jigéen a koy def wala góor a koy def. Yaakaar naa ne liggéey daal liggéey la rek.
Benn oto ñëw na ba ñu bàyyi la nga dem jaay ko. Léegi man damay jàngaale xool ba xam naka ngay jaay.
Waaw, d'accord, waaw. Ah def ñaata? 11 000 ah. Mbaa du refoulé?
Waaw, day refoulé.
Da refoulé ah.
Hop.
Ah voilà, des fois dañ ci am problème yi lañ ci am, waaw.
Problème yi nee ngay am.
Ndax boo ñëwee di jaay client bi, da nga koy laaj ba xam oto bi day refoulé wala day du refoulé wala gasoil, voilà.
Mooy nga ko doon laaj ndax day refoulé wala yooyu day refoulé waat gasoil bi dem si biir.
Des fois problème yooyu lañ ci am. Su fekkee da koy refoulé léegi da ngay wàññi sa loxo, Di ko accéléré par ndànk-ndànk. Soo accéléré bu baax rek ci la gasoil bi ñëwaat.
Ah, di doog a kii, ok. Mais sa digganteeg chauffeur yi nii comme xale yu góor yi surtout nga xam ne ñoo mën a tooñ mën a kii.
Du ci ñàkk, du ci ñàkk. Des fois nga gis client boo xam ne day ñëw tooñ la, mbalak la, mais ñun ak ñoom la daal, xamante nañ. Waaw. Xam nañ ni ñuy def ba
Yow fii yàgg nga fi jëndee gasoil grand.
Waaw.
Non, gisee liggéeyam par rapport ak jigéen ñi, lan ban différence la am?
Yow moom vraiment amul problème, amul benn problème.
Ah, jàmbaar la si daal.
Da ngay ñëw taxaw moom rek moom.
Li muy def erreur bariwul.
Moom mosuma ko gis xanaa tey,
Ah, mais daf laa laaj ba xam ndax day refoulé nga ni nga.
mais wax naa ko.
Ah, ok.
Ana waa la ko waxee rek doo am benn problème ndax di nga xam noo koy gérer ba du tuur.
Moom ñaata la def? 11 000.
11 000 la sol, waaw, 11 000 la sol. Arcade la 9 000.
Weccat bi tamit parfois est-ce que du parce que affaire xaalis nag doy na waar de.
Des fois nga jum ci, des fois nga jum ci, ndax des fois nga gis client boo xam ne da lay perturber ba doo xam nooy def, wala mu doon client boo xam ne day yàkkamti, da nga koy jaay pare mu yàkkamtee dem ba doo xam loo koy wecc. Des fois dañu am problème naan la damaa yàkkamti, gaawal ci li ngay def ak yooyu, dañ lay jaxase, xam nga.
Perturbé la ci naka mu ñëw commencé attaqué la di xuloog yow.
Su ko defee nga delloo lu ëpp, des fois dañuy am problème boobu.
Yow est-ce que mës nga ci am problème boo xam ne bu mag la, boo xam ne li nga delloo keroog mënoo ko fay wala yu mel noonu?
Waaw, mas naa ci am. Waaw, mas naa ko cee am, ndax munu cee ñàkk ci liggéey li ngay liggéey lu nekk ci nga mën a jóg. Surtout loolu bu njëkk la bi may doog a commencé, fekk miinaguma affaire yi yooyu. Des fois client ñëw perturbé ma ne ma gaawal ci li ngay def, damaa yàkkamti, damaa bëgg a dem. Su ko defee damay jaxasoo, duma des fois ma delloo lu ëpp des fois.
Surtout am na yenn góor yoo xam ne buñ la fekkee ci yenn milieu yi dañ lay wan ne que yow jigéen nga.
Voilà, dañ fii dal loolu, dañu fii dal lu bari, mais on gère.
Léegi client bi su ñëwee naka nga koy accueillir d'abord?
Bu ñëwee taxaw say pompe, ndax client bu ñëw di jënd da nga ko war a neexal ba am li nga bëgg, ndax lii yàggu, temps bu ndaw la rek. Ni ngay def ba nax client ba lekk sa xaalis, loolu defe naa ne say feemu bopp la. Bu ñëwee di nga ko nuyu, laaj ko lu mu bëgg, mu wax la leen gasoil la bëgg wala essence, nga laaj ko ñaata lay jënd. Bu la ko waxee nga jaay ko, laaj ko ba xam otoom da ngay dem waa taper prix bi, waa jaay ko.
Naka nga koy jaayee? Da ngay dem def prix bi ah?
Bu fekkee litrage nga tapé litrage jaay ko.
Léegi yow loolu formation bi naka la demee? Bi nga dangaa jékki saa ñëw fii ci pompiste yu góor yi ñu wax la naka ngay def wala loolu laa bëgg a xam début bi noo fexee ba commencé di jaay.
Début bi yombutoon, ndax loo mës a def, amoo benn famille bu koy def, nga jékki-jékki ñëw rek sóobu ci, dina xaw a difficile, dina am.
Non, attends, avant ñu ñëw foofu, xam nga sànq ñun sax ba kooku perturbé nañu. Léegi yaa ñoo ngi woon ci début bi, naka nga fexee woon ba ñëw ba commencé? Idée bi nan la ñëwee sa xel? Nga xam ne yow lii benn góor mosu ko def ci dëkk bi, yaa ngi fii nga jékki saa rek ne man damay dem defi ji lee. Est-ce que loolu naka la ñëwee sa bopp?
Defi pompiste. Gëm-gëm rek, loo gis gëm-gëm la rek. Dama ko gëm, dama gëm liggéey. Li ma la waxoon au début, damaa gëm liggéey man. Avant may dem pompiste, frigo laa yoroon, di jaay crème, di defar ay vinto, di jaay ndox mu sedd.
Ndeysaan.
Ba benn suñu station bii nii tey bu ñu doon tabax fii ci héliport bi, maa leen doon jaay crème, di leen jaay vinto, di leen yóbbul ndox. Léegi ba ma leen fa fekkee, fekk ñu ngi ci chantier bi, ma ne leen: "Waaye yéen du ngeen ma jël?" Ñu ne ma: "Yow am nga fit, yow ban jigéen nga gis muy liggéey pompiste fii Touba?" Ma leen: "Dara, liggéey la rek. Boobaa da ngeen ñuy wax nii lay tëddee, nii lañ ko bëggee, ñu jéem koo defee noonu, ndax ñun liggéey rek lañ bëgg." Noonu ma fekk fa ñu baax, sama patron bi jàppale ma torop, ne ma su fekkee gëm nga ko, li ngay wax mi ngi ci yow, ñun mën nañ laa jàppale. Ma bàyyi fa samay coordonnées, def sama demande, bàyyi fa ba un jour ñu woo ma. Ñu ma wooyee, defal nañ ma stage, 2 mois lañ ma defal stage, 3 mois lañ ko def, mais man sama xel ndax dama ko bëgg.
Ndeysaan.
2 mois lañ ma defal stage, ma mën a jaay. Léegi ci laa nekk, ñu jàppale ma ci ba ma yegg si fii daal.
Léegi nga début bi day xawoon na difficile de xam quand même. Commencé nga commencé tiit ak affaire yooyu di am trac.
Waa début bi waaw, tour naa fi, roose naa fi gasoil ba tay. Dama daan jël pompe rek, jël rek accéléré ci suuf, oto yi refoulé, dama daan wàcc sangoo gasoil bi niin bat.
Ndeysaan.
Mais xam nga rek ñu naan ma lii du liggéey jigéen, di ma kii, ma ne leen dara, léppay baax.
Début bi say parents naka lañ ko gisee woon ñoom?
Waaw, samay parents doon nañ ma wax naan man fi ngay liggéeyee milieu nit la, façon nit bu nekk ngay gis, te yow xam nga rek man dama xawoon a timide yooyu, dama ragal nit, ndax di nga ko mën a gérer bu fa yàq alalu jàmbur. Ma ne ko dara, ñaanal leen ma rek, man bu ngeen ma ñaanalee dinaa dem, ndax lu ma bëgg la.
Léegi yow liggéey bi lan moo la si gën a marqué début ba instant yi bi nga commencé
Li ma ci gën a marqué,
ba nga commencé mën commencé miin?
waaw, li ma ci gën a marqué bëri na, li ma ci gën a marqué bëri na, ndax Booy liggéey ci dara ba Yàlla def nga li nga ci doon ñaan, Yàlla defal la ko. Yaakaar naa ne loolu tamit lu ma marqué, ndax wax dëgg Yàlla foogoon naa ne duma dem bay mën a gérer ni mu waree ak di ko defee ni mu waree, ndax loolu lu ma marqué la. Foogoon naa ne duma ko mën sax, ndax affaire bi difficile woon na tuuti. Waaw, xawoon naa difficile tuuti, surtout boo wàccee ci biir bureau bi. Waaw, foofu jaaxaloon na ma trop. Mais léegi waaw, mais léegi alhamdulilah, waaw.
Pour compte yeeg affaire yooyu voilà. Wax ma tuuti ci foofu naka lay demee yéen bu ngeen xëyee jaay nii, naka la compte yi demee parce que.
Waaw, boo xëyee da ngay ñëw relever pompe yi fi ki wàcc, ki fanaan nga dafa am kuy fanaan ci guddi gi, waaye góor lay doon. Léegi kooku fi mu yem foofu ngay jëlee yow. Léegi boo da nga koy relever, léegi boo relever commencé jaay ba wàcc jot, da nga koy relever waat fi nga yem yow. Léegi boo relever ba pare, da ngay dugg ci biir bitig bi, régler say compte, régler. Des fois ñu am tuuti manquant, waaw, calculer say bon ak say yëpp, régler say bagage, xam ne lii moo génn ci pompe gasoil bi, lii moo génn ci pompe essence bi, nga calculer ko ak lu prix bi di jar, mu wax la li nga jaay ci gasoil bi, ci essence bi tamit la même chose.
Nga ni tant de litre laa jaay.
Waaw, noonu lay demee.
Nga doog a jël xaalis bi versé ko.
Waaw, versé ko, waaw.
Ah, kon su ma xoolee tamit liggéey la boo xam ne du jaay bi rek.
Non, du jaay bi rek.
Am na leneen lu nekk si ginnaaw jaay bi, compte yi naka.
Ci bi ginnaaw, waaw. Liggéey jaay bi rek amul benn problème, mais bureau bi mooy problème bi, li ngay régler foofu say xaalis ak noo koy dugalee, ndax bu ci nekk dafa am fu mu war a jaar.
Voilà.
Waaw, loolu moo ci xaw a difficile, mais léegi alhamdulilah.
Bu ma seetlu daal liggéey la boo xam ne yombul de, parce que laaj na tuuti jàng tamit, calcul yi nga di ko def ba pare nga xaw a aay tuuti ci calcul beeg yooyu.
Waaw. Waaw.
Sinon liggéeyu xaalis la comme yëpp mën na andi ay yenn.
Dëgg la, dëgg la. Il faut nga tamit teey, il faut nga teey, ndax liggéey bi dafa laaj teey. Boo teeyut du baax, ci daanu ngay dëkk, te boo daanoo sa salaire lañ koy génn. Il faut nga teey, xam ni ngay weccee, xam ni ngay accueillir clients yi ba duñ la perturber daal, xam ni ngay waxee ak ñoom, waaw.
Léegi bëgg naa nga expliquer ma tuuti ci bi nga commencé doon jaay fii Touba, yan bët lañ la nit yi doon xool début ba noonu, nga xam ne da ngay ñëw comme góor ñëw sol sa tenue ñëw taxaw.
Waaw, début bi moom xawoon naa difficile. Waaw, xawoon naa difficile trop, ndax xam nga dafa nekk liggéey boo xam ne nii yombul fii Touba. Presque ci jigéen ñi ko njëkk a def fii ci Touba, man ci laa bokk.
Mën nga ne yow yaa ko fi njëkk a def sax.
Waaw, dama daan taxaw di jaay, nit ñi dañ may ndiiraan, dañ may wër, dañ may wër, taalibe yi dañ góor ñi dañuy ñëw wër ma.
Surtout taalibe yi ñooñu
Des fois nga romb góor romb la ne la yow fii du sa place, demal ca kër ga togg añ ba, di la wax yoo xam ne ni fekk loolu.
bëgg laa traumatiser.
Waaw, ñooñu dañoo xamut. Xawoon naa jafe nag, jafe-jafe boobu rek lañ amoon.
Mais ak loolu lépp naka nga ko doon gérer? Buñ la waxee loolu sa xol du xaw a def dara, nga xaw a frustré woog yooyu?
Waaw, du ñàkk sax xol dina xaw a laaj tuuti, mais dangay kii daal, dangay am courage daal.
Parce que da nga ko bëgg.
Danga ko bëgg, waaw, bëgg-bëgg la, dangay mën a supporter yooyu yëpp, yooyu yëpp du la jaaxal.
Léegi man ñu dem toog tuuti pour waxtaan bi gën a neex. Xam nga man yambar laa, damaa xaw a waaw.
Dangaa bëgg gaaw sonn.
Léegi mu tey ngaa ñëw toogee nii.
Waaw.
Léegi lan nga si dund loo xamante ne nii lu metti la?
Waaw, dund naa ci lu métti, muy sama premier jour bi ma amee manquant, ndax booba maa ngi doog a door jaay ba wàcc ni ba ñibbi jot, ma dugg ci biir bureau bi di régler, am manquant bu bari. Aw ma
Ay à peu près ay ñaata?
à peu près ay 30 millions et quelques yooyu daal. Nga loolu moom buñ ko bëggee génne ci sa salaire day xaw a metti.
Day metti.
Jour boobu damaa jooy, damaa jooy. Sama patron doon koo xam ne ni ku dal la, ku am yërmande, ne ma jooy du ko faj, lii mooy tax nga xam ëllëg, lii bu la dalee tey di nga xam bu ëllëgee nan ngay gérer. Loolu ma ci dimbali, ma xam ne kii li mu wax dëgg la, bu ëllëgee dinaa bàyyi xel bu baax.
Mais loolu naka la mën a nekk? Dafa am client bu ñëw nax la si wala ci weccet bi nga juumee?
Waaw, ci weccet bi lay doon, ci weccet bi lay doon, ndax des fois ñu circuler, surtout fee Daaru Xudoos nga xam ne dafa bëri cambal cambal yooyu.
Waaw, oto yi day ñëw dem.
Waaw, xam naa erreur bi moom foofu la nekkoon. Ma wàcc manqué lu bëri, def calcul, def jour boobu presque xawtuñ ma fanaan ci bureau bi. Fu ne ma dugg fa, fu ne ma xool fa, mun maa fexe ba gis erreur bi fan la.
Ndeysaan.
Après ci la ma expliqué ne ma lii mooy tax nga gën a mën a gérer, nga gën a mën a xam nooy def.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegi sa diggante, parce que milieu ku wax milieu station yeeg yu mel noonu souvent ak biñ la fekk ni garage nekk woon fi, yaa ngi woon Daaru Xuddoos, foofu moo gën a nekk ci biir Touba dëgg-dëgg.
Waaw.
Ku wax loolu wax ay góor ci benn jigéen boo xam ne yaa ngi ci biir ay góor pratiquement, yow mën nañu yow kenn yaa fi nekk jigéen ak tag ngay bëgg a gérer ay góor, yow loolu naka nga koy nga yan matukaay ngay jël ci sa bopp?
Waaw, ndax dañoo ñëw fekk leen ñu doon góor ñu yaatu, góor ñu yaatu daal, ñu am yërmande.
Dañuy comprendre ci lu bari, duñ jàpp ne ñoom li ñuy def lañ bëgg a def rek, mais dinañ bàyyi xel ne ñun ay jigéen lañ. Waaw, ñoom moom dañuy jàppale foofu bu baax a baax. Ndax bu ñu doon jàppale.
Non, je veux dire sa diggante ak xam nga ku wax ay milieu apprenti, wax milieu chauffeur, wax xam nga yow ñooñu yaa ma gën a xam affaire yi ni mu fay demee.
Waaw.
Souvent ñu si bëri dañoo mën a tooñ affaire yooyu. Loolu léegi naka nga koy gérer?
Waaw, dañoo mën a tooñ moom. Des fois ñu ñëw tooñ la.
Mosoo fi xeex naata?
Mosuma weexee, waaye ci xuloo laa dëkk, damay xuloo ñoom, mais léegi kii naa daal, bàyyi naa yooyu yëpp, léegi comprendre naa leen bu baax a baax. Te xam naa yooyu ñuy def yëpp tooñ nañ, tooñ leen ci yóbbu daal. Waaw.
Léegi naka ngay dundee yow fii, naka ngeen di gérer? Ñaata heure ngay xëy ak ban yan heure ngay xëy ak yan heure ngay wàcc?
Waaw, fii nag man yombal nañ ma liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ndax bi ma ñëwee fii ba léegi damay teel a wàcc, du ma guddee wàcc, ndax fi may ñibbi dafa xaw a xëcc tuuti. Léegi su ma xëy see 8 heures, 8 heures laay wàcc. Fii moom yombalal nañ ma ko bu baax a baax par rapport ak bu njëkk moom da ngay xëy 8 heures wàcc ay 22 heures yooyu. Mais fii moom
Ñaata jour ci semaine bi?
2 sur 2 la ñu liggéey 2 toog 2.
Léegi naka ngay gérer sa seen kër tamit? Yow marié nga?
Waaw, marié woon naa, dama divorce.
Ndeysaan.
Dama divorce, mais ñu ngi koy gérer, ah, ñu ngi koy gérer, ñu ngi leen di boole ñoom ñaar bu baax, bu ci nekk ñu ngi koy def ni mu waree daal.
Mais loolu mbaa du liggéey bi moo ci am impact ba tax divorce bi am ak yooyu?
Déedéet, bi may divorce, bi may nekk sama sëy fekkul may liggéey.
Bi ngay marié fekk na yaa ngi woon ci liggéey?
Non, fekkul may liggéey, fekkul may liggéey, mais ñu ngi koy gérer daal. Ñu ngi gérer kër gi bu baax. Mais nii suñu wàccee nii comme ça, nii su ma wàccee man kenn maa nekk sama kër ak samay rak. Samay rak ay élèves lañ, dañuy jàngi, maay nekk ca kër ga, maay togg, maay def lépp, waaw.
Nga xam ne boo wàccee beneen naata la ñuy gis kam.
Beneen naata lay doon moom, boo wàcc, su ma wàccee moom beneen naata lay doon, waaw. Damay def bépp liggéey jigéen.
Say sa Est-ce que fii parfois ji góor yi duñ la xool benn bëtu, comme par exemple fii góoru Sénégal yi ñu bëri loolu la ñuy xool, jigéen buy liggéey yenn façon liggéey dañ lay xaw a ragal tuuti, foog ne da ngay góore, da ngay perdre sa féminité ak yu mel noonu ba tax duñ xaw a kii. Loolu est-ce que yow dal na la?
Non, man nag loolu dalaguma fi moom, wax dëgg Yàlla dalaguma fi, ndax des fois ma gis góor goo xam ne day ñëw encouragé ma ci li may def, ne ma góorgóorlu nii la, encouragé ma ba ma gën a jàpp sama liggéey. Ndax ñun loolu rek lañ am, jigéen doonee jigéen laa, mel naa nu ma neex, du ma liggéey, lu ma bëgg ci góor ñi dinaa ko am. Man gëw ma loolu, man liggéey laa gëm. Liggéey, weer dee ñu fay la sa xaalis, nga faj ci say soxla ak say soxlaay waajur. Man ci loolu lañ ma yar, loolu laa xam.
Ndeysaan. Je crois que perdre sa féminité parce que ak tenue bi ak ni nga defee nii lépp, macha Allah, yaa ngi jël jaaro yi caché ko tenue bi, xam nga wan ne jigéen nga.
Waaw, nu ñuy def? Waaw, noonu la, noonu la.
Ah,
Munu cee ñàkk, il faut ñu wane ni ba tey ay jigéen lañ. Ñu ngi liggéey liggéey, mais ay jigéen lañ.
mais il faut tamit nga wane waale tamit, xam nga, say astuce ak say affaire yooyu ci biir.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, ci la bokk.
Est-ce que loolu dina ànd ak liggéey parfois, parce que gasoil beeg ni mu mel ak nii naay bi, parfois nga def greffage, parfois nga kii, est-ce que loolu du la xaw a yàqal dara?
Non, du la xaw a yàqal dara, ndax soo demee ba xam miin liggéey bi, xam fi nga koy jaar, du la indil benn problème. Waaw, di nga xam noo koy gérer bu baax a baax, du la indil benn problème.
Mais tenue bi nga mës di kii du noonu nekkul woon tubay bu njëkk ba?
Non, mës a nekk tubay, jupe la mës a doon.
Dañ ci doon éviter waale Tuuba yi ñuy bañ ak
Waaw, ndax xawoon na gàtt bu njëkk tuuti, mais dañoo dem ba ci biir, waaw, trois quarts la nekkoon, mais après xam nga rek fii Touba la, gars yi commencé di ko kii ak yooyu bañ def ko jupe yu gudd, waaw.
trois quarts la nekkoon. Est-ce que yaa ngi xaar marié waat beneen yoon?
Incha Allah, ndax jigéen laa, loolu laay ñaan Yàlla, maa ñaan Yàlla sëy def samay njaboot, loolu laay ñaan Yàlla, waaw.
Mais est-ce que jàpp nga ni liggéey bi mën nañ ko boole ak sëy?
Waaw, mën nañoo ànd, mën nañoo ànd bu baax a baax, waaw.
Lan ngay yaakaar ne moo fi, surtout bu ñu waxee d'une manière générale, nga liggéey dëgg-dëggal fii, souvent jigéen ñi réew mi dañuy am problème boole sëy bi ak liggéey bi.
Waaw,
Souvent pour nga gis góor boo xamante ne ni mën na la accepter, bàyyi la ngay liggéey, may la sa liberté dëgg-dëgg bi nga war a am pour dem liggéey ak yu mel noonu, lu xaw a jafe la.
jafe na loolu moom, wax nga dëgg, jafe na, mais loo gis waxtaan la rek. Bala ngeen ciy dem ba au fond, da ngeen ciy waxtaan ba d'accord ci ay accord, waaw. Mais yaakaar naa ne suñ liggéey bi moom war naa mën a ànd ak gérer sa kër, waaw.
Instant yi am na ko fi nekk wala?
Instant bi moom kenn nekku fi, maa ngi ci liggéey bi.
Naata bu ma nëbbu de, waxal ak du kooku d'accord na ngay li waaw, peut-être ci la lay fekk, war na see mën a d'accord, waxal.
Non, du ma la. Non, kenn nekku fi sax, wax dëgg Yàlla, dëgg rek laa lay wax, instant bi moom kenn
Mbaa du la dégg, mi ngi lay seetaan de.
ñu ngi may seetaan, mais man fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, sama liggéey rek laa am instant bi, Waaw, sama liggéey kese laa
Lan moo tax dangaa xaw a ragal góor yi wala lan la?
Waaw, xaw naa ragal góor yi au côté, xaw naa leen a ragal tuuti ci benn côté, ndax mooy loolu, góor yi léegi ak ci ni ma ko war a wax, dañ lay tardeel, gëmuñu dara, dañ lay tardeel, yàqal la sa liggéey.
Surtout ak expérience bi nga jot a dund ak yu mel noonu.
Voilà, damay xaw a dama leen di moytu daal. Man moom dama leen di moytu moom, dëgg Yàlla, waaw.
Ndeysaan. Léegi yow lan mooy say objectif ci liggéey bi, fan nga si bëgg a egg? Ndax am nga ay projet yoo xam ne?
Waaw, bëgg naa projet yi, waaw, ndax taalibe boo gis ñaan na Yàlla doon ni mu koy waxeeti sax.
Xaw ma nuñ koy man na beneen laa xam, xaw ma boobu.
Waaw.
Borom butigu mbagg boo gis magasin nekk ci xol bi.
Waaw, maa ngi moo ne ci xol bi, waaw. Man fi mu nekk nii ñaan naa Yàlla gën a avancé. Loolu laay ñaan Yàlla. Su ma sañoon dinaa dem ba gérer ay station. Loolu laay ñaan Yàlla daal man.
Nga xam ne ngay dem ba am say propre yëfu bopp.
Loolu samay propre, waaw, sama propre, waaw, yëfi bopp, waaw. Gérer samay station comme ni ko sama patron bi ma embauché, man loolu laay ñaan, waaw.
Ndeysaan. Mais est-ce que loolu yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi investir di denc bañ a yàq comme yenn jigéen yi, loo am dem jëndee ko yére, jënd daal, xam nga, jënd cheveux bu baax.
Waaw, ñoo ngi ci. Déedéet, waaw, ñun ñoo ngi non, man gëwuma yooyu moom, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ci di xool li defar sama avenir ëllëg, waaw, maa ngi ci bu baax.
Est-ce que à part lii nii yaa ngi ci xalaat yeneen secteur di comme par exemple ay côté commerce wala yeneen yoo xam ne peut-être ëllëg soo demoon ba bàyyi lii nga di nga mën nekk foofu, wala instant yi lii nii?
Waaw, maa ngi defaale ay petit commerce. Des fois damay def ay petit commerce, damay jënd ay bagages.
Wuyul téléphone.
Pardon de, allo. Waaw, woo ma ci kanam, damaa xaw a jàpp tuuti. Ok.
Kookan la naata?
Kii sama benn xarit la, sama xarit la, waaw, sama xarit la, sama xarit la.
Ah, xarit rek, waaw baax na, c'est pas grave. Léegi yaa ngi def ay petit commerce?
Waaw, maa ngi def ay petit commerce. Des fois ma am tuuti xaalis, dajale ba am tuuti xaalis, jënd bagage, leble ko, surtout samay collègues yi, damay jënd ay bagage di leen lebal ak yooyu noonu, waaw, di ko def sama koñ tamit, waaw, maa ngi ci yooyu.
Léegi gérer station, est-ce que metti na? Fii kan mooy gérant bi?
Gérant bi dafa génn, léegi la génn sax, mais metti na, mettiwul daal, dara yomb.
Yow instant yi c'est sûr que ni ku la jox station nga gérer ko.
Bien sûr, ma jox station ma gérer ko.
Ah, kon on va voir, xëy na peut-être sa patron bi comme nee nga daf lay jàppale.
Waaw, daf may jàppale, dañuy jàppale ñun ñëpp sax laay wax.
Te léegi nga def ci, mais sam yeneen am na yeneen jigéen yu ma gis ñun ñu nekk si ñooñu, yow xanaa yow yaa leen formé?
Ñooñu, waaw, maa leen fa jiitu nag, maa leen fa jiitu, waaw, maa leen fa jiitu. Ñoom ñu ngi Daaru Xudoos léegi.
Gis naa leen ñoom démb, voilà.
Gis nga leen fa, waaw.
Mais est-ce que ñoom lan moo tax duñ boole par exemple jigéen ñi, xam nga comme ñoom ñoo fi mujj, duñ leen def yéen kese ngeen nekk seen milieu jigéen ñi, du am góor, xam nga fii ak foofu du benn, ñu bàyyi foofu góor ñi peut-être andi leen yéen jigéen ñi kese.
Waaw. Non, loolu mënut a nekk, ndax des fois am na ruq-ruq yoo xam ne nii jigéen mënu faa egg, mënuñu faa kii, ndax des fois ñu am problème ci courant beeg yooyu, il faut góor nekk fi di ñu mën di dimbali ci yooyu. Waaw, il faut ñu mélanger ñu.
Ak guddi beeg yooyu, ak guddi.
Ak guddi bi, waaw, ak guddi beeg yooyu, ñuy fanaan seeg yooyu. Te xam nga jigéen mënut a fanaan ci station, jigéen fitam yeggul foofu. Fanaan ci station yow kese guddi, di nga gis nit bu ne, te wóorut, te da nga yor xaalis.
Bëccëg sax wóorul masama.
Bëccëg sax wóorut, risque la, massa guddi.
Est-ce que li ngay def nii, métier bi ngay def nii, am ngeen fi association ci au niveau régional wala au niveau national boo xam ne yéen ñëpp yéen fa regroupé wu affaire yooyu mën a am seen yëfu bopp wala ngeen di gérer dara, est-ce que loolu am na?
Non, loolu moom amagu fi, loolu moom amagu fi, mais ñu ngi ciy wax daal, bëgg nañ.
Est-ce que yow doo comme ni nga amee fit ni doo jéem a essayer def démarche yooyu, comme yow am nga fi yeneen collègues yu nekk fii Touba, peut-être Diourbel am na fa ak côté yeneen côté yi.
Waa, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy waxtaan bu baax a baax a baax, ñu ngi ci tànk yi, waaw, bëgg nañ ko trop.
Kontaan nañ bu baax a baax xamante ak yow, seq ak yow waxtaan bi. Naka nga gisee 8 mars?
Waaw, 8 mars, jigéen chaque jour fête la ci moom la war a doon, ndax ñun jigéen, Yàlla lim def ci ñun, defe naa defu ko fenn. Kon 8 mars chaque jour daal la daal ci jigéen ñi, chaque jour waaw ci jigéen ñi, waaw, chaque jour suñu bés la.
Chaque jour fête la si jigéen ñi, chaque jour seen bés la.
Di xanaa di ci sargal sama yaay, di ko ci delloo ñu ko bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ba li ñu am yéene bi ñu am ci moom ñu yeggale suñu sago, waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Sa yaay nga nekkal ak sa papa?
Sama yaay ak sama papa laa nekkal, waaw.
Naka la lay def Comme par exemple ni ñu ñëwee ci yow nii waxtaan ak yow, loolu naka la lay def?
Waaw, am naa ci mbégte trop ndax gëm-gëm la rek, ndax lu ma gëm la. Su ngeen ñëwee fekk si ma fii sama bërëbu liggéeykaay, day doon lu ma neex. Waaw, lu ma neex la, wax dëgg Yàlla, neex na ma trop.
Est-ce que liggéey bi ngay liggéey nii bëgg nga ëllëg sa doom def ko?
Waaw, du ma ne bëgguma sama doom def ko ndax liggéey bu baax la. Liggéey bu baax la.
Yan risque la am ci jigéen?
Waaw, bari na risque ci jigéen ndax des fois nga gis borom oto boo xam ne doo xam fu mu jógee, ñëw ubbi otoom ne la solal ma ba mu fees. Léegi boo amut yow tuuti xel rek, boo jëlee sa gasoil solo ko wala sa essence, day dugg ci otoom, taal otoom, dem yoonam. Su ko defee nga
Wala mu nekk koo xam ne lisitul wala yooyu.
waaw, des fois dañuy jàkkonte rek yooyu daal, dañuy am problème boobu.
Loolu mës na dal yow?
Mas na maa dal, mais damaa xam ne kii doonul kuy taxaw di fay, day dem. Ndax dañuy bi mu taxawee na ma solal ma ba mu fees, fekk may ubbi réservoir, dama ne ko jox ma caabi.
Léegi nga def nan?
Bi ma joxe caabi, ma ubbi réservoir ba pare, damaa téye caabi ji, delloo ma ko caabi ji. Bi ma solee ba mu fees la ne ma aal ma caabi ma taal. Ma ne ko bala ngaa taal fay. Mu ne ma yow xanaa stagiaire nga fi? Ma ne ko waaw, xas ma ba ma rab. Ma ne ko waaw, stagiaire laa fi, bala ma laa jox caabi danga maa fay. Keroog xaw nañ faa jàppane, mais bi xale yu góor yi ñëwee ci la taxale làmbatu génne ci biir oto bi, génne ay papier. Ma ne ko duma laal papier, danga may fay xaalis ma sëkk ndax danga ne ma jaay ma, danga may fay. Keroog xawoon nañ ci am jàppante tuuti, mais mujj na fay.
Mais mujjee na fay.
Waaw, mujj na fay.
Kon souvent da ngeen di am ay problème yu mel noonu.
Dañuy am problème yooyu, dañ koy am, dañ ko fi am, dañ fi am problème yooyu.
Kon liggéey la boo xam daal il fallait que tamit xale yu góor yi da si jàpp moom.
Di ci jàpp bu baax a baax, waaw. Il faut ñu ciy jàpp, di xam ne ñun ay jigéen lañ, dañuy daan suñu doole, bañ a ñaan ak yooyu noonu, xam nga rek, il faut ñu jàpp ci daal bu baax a baax.
Jigéenu Sénégal naka nga leen gisee, rawatina jigéenu Touba yi ni ñu jàmbaare?
Waa, ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, ndax da ngay yeewu 6 heures du matin. Boo yeewu 6 heures du matin man ba dugg ci oto yi nii, Mbàkke Tuubaa yeeg tataay, jigéen rek ngay gis ci oto yi. Dëgg Yàlla, ñoom rek ngay gis ñuy yenu seeni paan di wuti jën, ñii di jaay fii. Ay jàmbaar lañ daal, jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla.
Métier bi ngay def nii peut-être mën ngaa am yenn âge yi di ko def, mais yow kañ nga compter arrêté wala compter woo arrêté si sa dund?
Léegi tey ankay, bien sûr, ñaan ma Yàlla nekk ci ba yenn âge yi, xam naa léegi tey rek incha Allah ñu am neneen lu ñu def.
Boo amee sa station bopp
Waaw, ba tey ba tey.
wala nga am benn xale xaalis bu ñëw rek.
Waaw, lépp mën naa nekk, lépp mën na ne.
Ok, baax na, ñun kontaan nañ bu baax a baax ñëw fii sekk ak yow waxtaan. Peut-être beneen yoon nañ la gën a invité gën waa ataaya bi dégg nga noonu.
Merci beaucoup. Di ngeen naan ataaya?
Merci, baax na. Man nag xam nga damaa xaw a jërëjëf sëñ bi, mais gis nga waa yii tamit ci affaire yi la bokk, parce que milieu góor yi soo nekkee ñuy ataaya ñëw di la jox, est-ce que doo dem ba góore sax yow?
Waaw, ok. Waaw, yi ci la bokk. Waaw, dañuy ataaya di la jox café gi, da ngay naan bay bëgg a dee. Des fois ñu wax ma ko nag ne ma yow moom yaa ngi bëgg a bokk.
Ah, xaw a góore, xaw a kii yooyu di wax di kii.
Waaw, xaw a góore tuuti. Waaw, nooy def? Non, boobu bonde bokk ci, mais mënu cee ñàkk ah.
Ah waaw, gis nga comme milieu moom mooy day am jeexit ci kii bi comme niñ koy waxee.
Waaw.
Loolu xam naa du si mën a ñàkk, mais tamit boo demee kër ga rek xam naa fàtte yëpp.
Waaw, loolu am na. Su ma demee kër ga moom naata tigi lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, jigéen.
Ah, kon góor yi ragal bañ a ñëw ak yu mel noonu, xam naa dafa am góor yi, c'est sûr que dañoo ragal parce que yow ñaawoo, gis nga.
Waaw, xam naa loolu la, mais Yàlla baax na.
Waaw, dañoo ragal a ñëw rek ci kii. Naa leen wax nag dara dara nekku ci, ñu ñëw def ba mu baax.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ah, léegi lan leen kàddu ngay tëjee
Li ma kàddu yi may tëjee mooy sama moroomu jigéen ñi, di leen encourager liggéey.
ak lan ngay wax sa moroom jigéen yi ci nga xam dañuy ragal yenn façon liggéey que ñu osé? Waaw.
Waaw, ñu osé, waaw, dugg ci milieu bi, liggéey daan seen doole, ndax li ma la waxoon rek, mel ni la neex ne mën naa koo amee neneen nu dul liggéey, yaakaar naa da ngay nax sa bopp te booy moytu dañ lay nax, amul mucc.
Te amul mujj sax.
Waaw, léegi liggéey defe naa mooy priorité, mooy lépp.
Te carrière jigéen aussi dafa gàtt, temps bu gàtt la ak yooyu.
Waaw,
Jëlal kaas.
am mama, merci beaucoup. Waaw, di leen wax ñu liggéey daal, dugg ci milieu bi, daan seen doole, commerce baa ngi fii, liggéey luñ mën a liggéey daal ñàkku fi daal. Waaw, nañ liggéey daan seen doole te ba xale yu góor yi na ma Yàlla jégal ci li ma ko war wax, dañuy naxee, gëmuñu dara. Nañu liggéey di fajal seen bopp seeni soxla.
Ku la fajal nga fajal sa bopp, ku la fajalul nga fajal sa bopp.
Nga fajal sa bopp, waaw, man loolu laa gëm.
Nit ku nekk daal, man tamit li ma gëm mooy war ngaa mën a am benn métier boo xam ne ni yow lu mu ak lu mu mënti doon yow ci mën nga see yëngatu saa ngay ànd ak kenn, saa ngay yaakaar si kenn dara.
Man nga cee yëngu, man cee faj say soxla. Waaw.
Mais tamit peut-être xëy na société bi ñuy dund parfois mu laaj lu mel noonu, que jigéen di dund day dafa war a aju si kaw góor, li moo koy war a defaaleel yëpp. Mais tamit Loolu mi ngi xaw a dem dañ ak yooyu ak dëkk bi ni mu xaw a méttee nii.
Métti na, waaw. Boo
Léegi góor yaa ngi xaw a reculer tuuti pour bàyyi jigéen ñi ñu féex pour mën leen a jàppale ci yenn yi. Yow mi exemple nga ceeg yu mel noonu.
Waaw, loolu maa ngi koy gis, waaw. Waaw.
Mais fii est-ce que am na xaalis liñ leen di fay?
Fii waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ñoo ngi tàggatoo di ñëwaat rek parce que doyalu ma ci yow parce que affaire bi daf ma neex daal, daf ma neex.
Non, ñoo ngi sant Yàlla. Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax liñ ciy am ak as néew ñu ngi ciy faj suñuy soxla, di ci dimbali suñuy waajur, ndax loolu lañ ci bëgg. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Te xam naa salaire sax du doy moom.
Salaire du doy, voilà, salaire du doy, lu mu gën a bari rek gën ñoo arrangé, surtout ñu jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Waaw, mais sant Yàlla daal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan, di gërëm tam Babacar Samb sax sa xarit mi nga xam ne tam gën na yombalal sama diggante ak yow.
Sama xarit, waaw, sama xarit ku baax. Waaw, ku baax la. Waaw, dina am weccet, waaw. Ku baax la moom, waaw, dama koy wecci, dama koy jaay 500.
Danga koy wecc. Ah, day am ñeneen ñuy ñëw di jënd gasoil te duñu, mais loolu est-ce que interdit wuñ ko?
Waaw, ci bidon yooyu interdit sax, c'est interdit, mais des fois xam nga ñi ci garage bi lañ nekk.
Liggéey danga leen di xam.
Waaw, dañ leen di xàmme, waaw. Mais am na ñuy ñëw ñoo xam ne nii indi seen bidon, duñ leen, suñ leen xàmme duñ leen jaay. Waaw, parce que c'est interdit.
Ah, weccet bi yow poche bi ci ginnaaw ngay def 1000 francs yi, 500 yi.
Laa koy def ndax des fois, waaw, il faut nga partager ko.
Bi nekk fii moom nga
Billet yu mag yi.
balaa ñu laa tafu. Mosuñu la tafu naata.
Waaw, il faut ñu partager ko. Non, mosuñu ma tafu moom, man moom wax dëgg Yàlla mosuñu ma tafu.
Gars yi dañoo gaaw de, sa collègue bi nag moom du
Gaaw nañ torop. Du ñëw sànni ci ay kàddu, mënut a ñàkk.
waaw.
Sama góor la, ku baax.
Naa def Thierno, après nañ dem ci moom. Nañ dem ci moom mu sànni après naata maa ngi ñëwaat, tàggoo naa mais damay ñëwaat.
Waa d'accord, waa d'accord, maa lay xaar.
Waaw, Naata damay dund ak moom comme nit ak rakkam rek, parce que nit ku baax la aussi, ku yem ci loxo la.
Ndeysaan.
Depuis ba mu ñëwee fii ba léegi, wax dëgg Yàlla, mosuñu dépassé aussi, mosuñu déranger. Respecté na liggéeyam, day xëy heure aussi, day wàcc heure. Te it ci gëm boppam daal laa gis ci moom. Xam naa ni ku ko jàppale daal dina dem, parce que nit ku gëm boppam la, ku am dignité la. Loolu daal laa xam ci.
Mais yéen góor yi, est-ce que du ngeen faral di andi benn ràññatle seen diggante ak moom parfois muy jaay wala dara ngeen xamal ne ko jigéen la moom nga xaw ci gis boppam wala yu mel noonu?
Ah non, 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 loolu moom c'est loolu question la, loolu affaire la boo xam ni maanaam nit ku xamul dara rek moo koy def. Mais àdduna góor ak jigéen ñëpp a yem. Yaa ngi dégg? Bon, ñun jigéen la, man góor laa, mais du ma ko mus a wan ne ko jigéen nga, fii nga yem. Non, non, moom mun na ma dépasser, mun na dem ba nekk sama chef, loolu du dara. Donc nit ki li am solo mooy bu ngeen nekkee nga dimbale ko, yërëm ko, teete ko, gunge ko. Loolu rek moo am solo. Mais quand jigéen la ak góor la moom, loolu amul benn intérêt.
Liggéey ak jigéen ak liggéey ak góor lan moo si xaw a gën a yomb ci yow?
Waaye su benn bi bu góor bi mooy gën a yomb toujours, parce que góor ki mooy gën a nekk activité. Waaw, mais ku jigéen ki bon, toujours day xaw a am retard, day xaw a am retard. Mais nag en tant que góor yaa koy jàppale, yaa koy jàppale daal, parce que li jikk góor aussi jégul jigéen.
Ndeysaan, xaw a yéex tuuti.
Mais nag moom loolu fekk ko ci moom, amul problème boobu. Donc mi ngi def kéemtalaay kàttanam.
Parfois du xëy ñëw xaw a indi ay jab jikko jigéen yooyu ba waxee mu regeju la.
Waaw, non, même bu ko di, ah non, non, c'est que loolu moom ci jonge la quoi, loolu garaawul, parce que man bu ma sañoon ki may collègue bi may liggéeyal dafay jonge, day doon koo xam ne, parce que loolu mooy jaay sama carburant.
Ah.
Donc mu jonge quoi, di blanchir complètement.
Client bu ñëw mu xool la fii jaay la kii ah.
Donc su ko defee waa ok, parce que sax damay song pistolet bi war a jaay. Bon, kee gars mi ne ma: mais est-ce que gel bi mënul ñëw jaay ma?
Kee jaay ma duggan ah.
Dama koy woo automatiquement ne ko kaay, kaay jaay ko.
Waaw, yow loolu est-ce que bëgg nga sa soxna nekk pompiste yow tamit?
Waaw, man sama soxna day liggéey, day liggéey, day liggéey.
Ah, moom ci lan lay liggéey?
Bu ñu xëyee 7 heures lay xëy génn, maa ngi moom ñooy génnandoo. Moom restaurant lay liggéey.
Kon daa bokkoo si góor yi nga xam ne dañu bëgguñu di kidnapper jigéen yi si biir kër gi rek naa leen toggal rek.
Non, non, bu ma gisoon liggéey tey suba dama koy, non, jamais, non, bokkuma ci ñooñu, jamais. Ba Yàlla xam na loolu.
Naka nga gisee jigéenu Sénégal yi ak 8 mars bi nga xam ne ñu ngi koy célébrer?
Waa ok, 8 mars bi moom dafa nekk loo xam ne lu neex la. Journée la boo xam ne neex na ci jigéen ñi xam seen bopp, parce que xam nga ku mel ne Naata tey, macha Allah, jigéen la, mel na lu ko neex, mënoon na am xaalis te du sonn.
Gis nga moo tax ñu ñëw yendu seek moom.
Mais est-ce que loolu dina ok, waaw, ok, mais est-ce que loolu après dina barkeel?
Ut ci xale xaalis yi, xale carte gab yi ñi koy financé amul mujj.
Comprendre? Mais lii moo nice, liggéey am xaalis bu lew, dem yóbbul ko sa ay parents, mais dafa neex. Mais tey bu ko neexoon mun na kon 6 heures maa bi mu aligné lu rafet, dugg ci épicerie yi wala boîte de nuit yi wala feneen, comprendre? Mais deful loolu, dafa ñëw di ñafe ba 9 heures lay wàcc. Bu àggee dafa naan siiwa, sangu, tëdd, nelaw.
Tëdd ndeysaan.
Mais amul sax benn temps bu muy perte. 2 jours lay liggéey ak man wàcc. Yaakaar naa ne donc bu paree ci loolu du dem dina defi neneen, parce que 8 heures da koy fekkaat mu ñëw taxaw. Comprendre? Kon danaan siiw moom am benn temps bu nit ki waroo am jot, nit ki ku góor ki, nit ki ku jigéen ki, jot baaxul ci kenn, parce que ku am jot rek yaay dugg ci naka su dul noonu.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Allez, merci beaucoup, may kontaan naa.
Wax sa mbaax waaye du wàññi ci sa mbaax dara, ku ñàkk ki ñaan nga.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci de. Léegi ñu dañu dellu soit si naata. Ki ñaata lay jënd?
3000 lay jënd moom, 3000 lay jënd, bari.
Ñiy jënd ay plein yooyu dina bëri est-ce que?
Waaw, bari na fii ci garage bi moom, waaw.
Mais Transport en commun yi de moom, est-ce que ñoom dinañ def plein?
Non, ñii moom lu leen yóbbu rek. Bu ñëwee sonal lu leen yóbbu. Ñoom noonu lañ koy kiyee ñoom.
Pare na.
Waaw.
Xam naa ni man boo moytuwul man, est-ce que man dooma formé, est-ce que sax?
Ah, des na ci yow. Est-ce que yow bëgg nga dem Papis?
Parce que maa ngi tàggoo di ñëw di toogaat, bëgg naa ko kañ, parce que neex na ma de, neex na ma vraiment.
Neex na la, ñëwal.
Mais man damaa xaw a ëppal tem ma delloo lu ëpp ak affaire yooyu.
Non, da nga ci jóg bés boo daanoo daanuwaat ci, da nga ci jóg.
Naa ko bàyyi ak yow rek. Sa collègue bi wax na ñoo moom sànq, wax na si yow ay seede yu rafet a rafet a rafet.
Moom it ku baax la, dëgg Yàlla.
Ñoo ngi tàggoo di ñëwaat, tàggoo di ñëwaat rek. Xam naa tey est-ce que duñu yendoog yow ànd dem kër gaa gi mel na, wala ñu bàyyi ba beneen bii di ñëwaat.
Ah, def leen loolu. Il faut ngeen yendu, non, il faut ngeen yendu. Non, yendu leen. Yendoo may neex.
Ñu bàyyi ba beneen yoon bi di ñëwaat.
Waaw, ba tey.
Doyaluñ ci yow, mais nañ la bàyyi tamit nga liggéey, xam nga.
Liggéey bi, waaw, noonu la, noonu la.
Waaw, parce que dangaa nekk ak comme sa yeneen collègues yi, ñu bañ leen kii ak yu mel noonu, mais beneen yoon dinañ la gën a invité waat, gën a kiiwanteeg yow, incha allah.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma fii sama bërëb liggéeykaay. Wax dëgg Yàlla, doon na lu ma neex torop. Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla yéen tamit li ngeen bëgg Yàlla defal leen ko, ndax yow tamit jigéen ju am jom nga.
Amin, amin, amin. Jërëjëf. Déggal man nga yamba yambar.
Yaa ngi door sawar, xale nga, mais am nga loo gëm yow it. Waaw, alhamdulilah daal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal tamit yow lii sa ay mëbët, sa ay ambition yëpp, Yàlla suñ borom matal ko te andi nag waaju baax comme nangu woo am moom.
Amin, amin.
Kon ñu ngi kii.
Waaw, Yàlla baax na, amin, Yàlla na sa ñaan nangu. Di wax ni sama mbokku jigéen ñi nañ gëm ne ñaari loxo mooy takk tubéy te ñaari loxo it mooy takk sër.
Jërëjëf.
Nañ ko gëm, buñ ko gëmee rek dinañ dem. Waaw, nañ ko gëm, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañ ci Naata. Lii moom moo nekkoon liñ leen jagleeloon tey jii ci 8 mars bi. Di leen sant, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel. Ak tey nag góor yi moom dama leen di kii, yéen jigéen ñi laay waxal, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu wax ñu gën a redoubler d'effort ci lépp luñ mënti nekk. Bépp métier bu ñu jàpp ne jigéen mën na fa nekk di fa daan dooleem, buñ ko gisee bëgg ko, yaakaar ne war nañ ko mën a def, nañ ci xar seen, nañ ci xotti seen lafu sër, nekk ci def ko comme il faut, bañ a wane benn faiblesse, bañ a wane tamit que ni ñoom ay jigéen lañu, ba ñëpp respecté leen ci. Yaakaar naa ni preuve boobu ak loolu noonu moom la Naata mi def tey ba ñëpp respecté ko ci liggéeyam, jigéen yeneen gis ko topp ci ginnaawam ba tey ji liggéey bi yaakaar naa ni amatul benn ràññatle buñ ciy def ci diggante góor ak jigéen fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Te amoon na ay jamono lu mel noonu amoon ci, mu nekkoon ay jamono yu difficile. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci li mu bàyyi temps am ñëw accepté jàkkaarloo ak ñun, wax ñu naka lay dundee liggéeyam bi. Di gërëm tam ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo seetaan, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.